أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه لكو تخوات. سبب نزول هذه الآية لتخوات بالآية ما أرسل يوننا نبي النبي صلى الله عليه وسلم أول سرايا ونجل بينهم بولو sariyatu jamo bi di saraya mooy mbooloo moo xam ne ay saxaaba rek lañ yuy xeex ci yoonu Yàlla, yonentu nekkul seen biir. Bu yonentu ànd ak ñoom nag kooku xaswatu lay tudd mu di xare. Mbooloo mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk yónni waale haa jiite na leen Abdullah bun Jaxsin, maa waan naag Abdullah bun Jaxsin moom samaaniyatun juróom-ñett, ñooñu la yonent bi njëkk waa xebal ñu xeex ci yoonu Yàlla. Fa qaataloo ñu xeex ak mushrikiin yéeféer wa qataloo ñu rey Ibn al-Hadrami, Amru ibn al-Hadrami ñu rey ko ci yéeféer la bokkoon. Axira yawmin bis bu mujj min jumaadal axira, ci jumaadal axira nga xam ne ni buy jeex rek rajab dugg, te rajab Yàlla daf ci araamal xeex. Wal tabasa mu lënt alim ci ñoom bi rajabin ci rajab, xamuñ weer wi mën ak rajab la am jumaadal axira la lënt na daal, te ñoom rey nañ ci ak yéeféer. Fa yaruhum mu ayibal leen al kufaaru yéeféer yi bistixlaal yi ci daganal xeex ci weeru rajab. Weeru rajab Yàlla daf ci araamal xeex. Yéeféer ne leen yéen ngeen naay jullit ngeen, Yàlla xaraamal xeex ci weeru rajab, ngeen rey nit ci weeru rajab di ci xeex, xam ngeen ne li ngeen nekk du yoon. Fekk bis bu mujj ci jumaadal axira ci dañ ko rey, waaye du ci rajab. Arsala yónnee na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla badri njëkk badar bi shahrayni ci ñaari weer samaaniyata juróom-ñett min asaabi say saxaabaam njëkk weeru badar. Waaw, nga xam ne ni njëkk badar ci ñaari weer ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni juróom-ñett ci ay saxaabaam. Wa kataba mu bind li amirim ñeel seen njiit ma mooy Abdullah bun Jaxsin kitaaban ak leetar, wa xatamu mu kaste ko nag. Wa kataba mu bind la woo ñeel ko kitaaban leetar axara beneen, yaqulu mu ngay wax la woo ñeel ko sir doxal bismillahi ci tur Yàlla, ala barakatillah ànd ak barke Yàlla, wala taftax bul ubbi hadal kitaaba bi la téere ila baada an waaw tasira lu may gannaaw boo doxee yow may ni lu toll ni ñaari bis. Fa ida sirta nem dox nga yow may ni ñaari bis, faftax ubbil al kitaaba téere bi, wala takrah bul forcé ahadan kenn alal masiri ci dox maa kaan ak yow. Man ahaba ku bëgg a safara tukki maa kaan ak yow, maanaam ku bëgg a dem fal yusaafir na tukki rek. Wa man ahaba ku bëgg a rujoo dellu ginnaaw fal yarji na dellu ci. Abdullah bun Jahsh moo jiite mbooloo moomu. Su ko defee yonent bind ko leetar ne ko na nga dox waaw ci barke Yàlla, ànd ak barke Yàlla, sama leetar bii bul ko ubbi lu may ba nga doxee lu toll ni ñaari fan. Ñaari leetar la ko jox, benn bi nag moom la ñuy liir. Sama leetar bi bul ko ubbi lu may ba nga doxee ñaari fan. Boo doxee ñaari fan nag ubbi ko liir ko, te bul forcer kenn mu ànd ak yow. Ku bëgg ànd ak yow daal na ànd ak yow, ku bëgg a dellu na dellu. Fala saara ba mu doxee yow mel ni ñaari fan, fataa ci la ubbi alkitaaba leetar ba. Ba mu doxee ñaari fan na mu ubbi leetar yonent bi, fa wajada mu fekk fii ci moom bismillahi, maa ngi commencé tur Yàlla, sir doxal ala barakati lay ànd ak barke Yàlla, xataa taatiye ba nga dikkee bat la naxlatul xur wu ñëw bat lu naxla. Bat nu naxlatu nag mahallun barab la benn taayif bu nekk diggante taayif bu Makka ak Makka. Soo ñëwee ba foofu faysa laqita boo dajeeg ayra Qurayshin njëggam Quraysh ma, njëgg mooy seen mbooloo moom nga xam ne dañuy commerce sëfi bagage fanaan la ka amaana yow taatina dëgg ñu andil mi ci ñoom bi xabarin ci xibaar. Boo dajeeg ñoom rek xibaar boo ci xam rek wax ñu ko. Fasaaru ñu dox nag yaan wasaloo ba ñu yeggee laa batni naxlati ci xur ñu wax batnu naxla axira yawmin bis bu mujj min jumaadal axira ci jumaadal axira qabla rajab njëkk rajab ba ñu yegg ci xur woowu jumaadal axira benn fan ca des nga xam ni bu jeexee rek rajab des rajab dugg. Dégg nga? Waaw.
Su ko defee woowu moom shahrun muharramun, woote moom rajab shahrun weer la muharramun bu ñu xaraamal fii ci moom alqitaal ak xeex. Weeru rajab Yàlla daf ci xaraamal xeex. Rajab nag bu jeexee barax looy dugg, barax lu bu jeexee weeru koor ay dugg, waaye weeru rajab moom Yàlla daf ci xaraamal xeex. Lamma raahum ba mu leen gisee al kufaaru yéeféer yi, xaala ci la wax luum ñeel leen Abdoulaye bun Jaxs. Ba yéeféer yi gisee rek saxaaba yi, Abdoulaye bun Jaxs ne leen ihliqu wat leen rasa waahidin bopp kenn ku nekk minkum ci yéen. Abdoulaye bun Jaxs ne watu leen, ku nekk ci yéen na watu. Su ko defee nag ñu daal di watu, dégg nga. Fa xalaqu ñu wat rasa ahadin bopp kenn ku nekk ci ñoom. Falammaa ra'aw bañ ko gisee maaluqa rasi muy ko watu bopp, ba yéeféer yi gisee rek saxaaba yi watu nañ. Xaaloo ñu ne aw laay gaañ yi xaw mu aw nit lañ yoo xam ne jaaw dikk nañ le umrati ngir umra faqat dong, ñu ne ñi xeex taxul leen a jug, umra leen tax a jug. Ah faaminoo ñu wóolu ndax buñ doon xeex duñ watu, watu gii mooy wane ne umra lañ bëgg a def. Fan qaddamu daanu nag ba ñu wóoloo, fan qaddamu daanu alayhim ci ñoom asahabatu saxaaba yi, maanaam saxaaba yi daal leen songu. Farama mu sànni Waaqid, saxaaba bu ñëw Waaqid bun Abdullahi at-Tamimi, mu daal di sànni Amr ibn al-Hadrami, Amran ibn al-Hadrami, Amru doomu Hadrami. Fa waqaa mu tabbi mayitan daa ji dee. Ba Waaqid sànni Amr ibn al-Hadrami, Amr ibn al-Hadrami daal di dee. Woo moom awalu qatilin mooy ku njëkk a rey minal mushrikiina ci kéeféer yi. Wa hada Waaqid mi, Waaqid bin Abdullahi at-Tamimi awalu qatilin mooy ki njëkk a rey fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ki njëkk a rey ci kéeféer yi mooy Amr ibn al-Hadrami, waaye ki njëkk a rey jullit bi njëkk a rey ci yoonu Yàlla moo di Waaqid bin Abdullahi. Xéeféer bi njëkk a rey nag mooy Amr ibn al-Hadrami. Ah wa farra mu daal di daw Nawfal, Nawfal moom ci Quraysh la bokkoon. Waa saru ñu jàpp Usmaan bun Abdullahi wala Hakam bun Kaysaan, ñooñu moom jàpp nañ leen. Jullit ñi jàpp Usmaan bun Abdullahi ak Hakam bun Kaysaan. Nawfal daal di daw waxani mu ñu màng bàyyi rey ni ñaari gëlëm, ñu jël seen ñaari gëlëm. Wa kasiran ak lu bëri minal mayri ci dundu bu bëri ñu jël ko ci xéeféer yi. Su ko defee noonu la saxaaba yi def nag, ndax kat Yàlla may na leen digal ñoom it fu ñu jekko àllu xéeféer yi rek jël, ndax ñoom it jël nañu àllu jullit ñëpp ci dooleeg forcé. Su ko defee moo tax bañ demee sànni nañ Waaqid, Waaqid sànni na Amr ibn Hadrami mu dee. Nawfal moom daal di daw, ñu jàpp Usmaan bun Abdullah ak Hakam bun Kaysaan, jël ñaari gëlëm ci ñoom ak alal ju bëri. Faataw ñu andi bii ci loolu ilal Madina te jëm ci Madina. Faa yaral mu ayibal kufaaru Quraysh ne xéeféeru Quraysh yi rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee xéeféeru Quraysh yi ayibal yonent bi, xaaloo ñu wax la woo ñeel ko ne ko tuqaatilu yaa ngi xeex fi ardal xarami ci suufu xaram bi, waaw fil ashhur wa fil ashhur ak ci weeri al xaram bu Yàlla xormaal, yaa ngi xeex ci suufu xaram ak weer bi nga xam ne Yàlla daf ko xormaal mu di rajab. Wasaaroo ñu mujj yu ayiruna di ayibal muslimina jullit ñi alladina ñi nga xam ne bi Makka ña ngi ca Makka, ñu commencé di ñaawal jullit ñi nekk ci Makka naan leen rasulukum seen yonentu bi haada bi ayo subaatu yéen ñu jeng ñi. Saara mujj na yastaylu di daganal al ashura weeri alxaruma Yàlla xarmaal, alxuruma Yàlla xormaal. Ñu ne leen seen yonentu bi waaw mu ngi daganal weeru Yàlla xaraamal, wa xaramata dagan te xaraamal na ko Allah Yàlla tabaraka ba ni wa taala kawe na. Weer yi nga xam ne Yàlla daf ko xaraamal ne bu ci kenn xeex, maanaam daf ci xaraamal xeex, seen yonentu ba ngi koy daganal. Fa qaala mu daal di wax nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne maa amartum digaluma leen bil qitaali ci xeex fil ashhuril xurumi ci weer yi nga xam ne Yàlla daf ko xaraamal. Yonent ne man digaluma leen xeex ci weer yooyu. Fa nazala mu daal di wàcce haadi ayatu bi le aaya, Yàlla wàccee laaya nag yasalunaka danañ la laaj ani shahril xaraami ci weer wi nga xam ne Yàlla daf koo xaraamal. Mu xaram mooy lu ñu xaraamal xeex. Zul qaada muy digg, zul xijja di tabaski, waaw muharram di tam xarit, ñetti weer yooyu ñoo teglante ak rajab, ñeenti weer yooyu la Yàlla xaraamal xeex. Ñoom nag danañ la laaj ci weer yooyu luñ lay laaj xitaalin xeex fii ci weer yooyu luy atteem. Kooku badal la, badal ñu jàng na woo ko xam. Ñu ngi lay laaj xatteeb xeex ci weer yooyu nga xam ne Yàlla daf ko xaraamal. Qul waxal yow yonentu ne Xitaalun xeex fii ci weer yooyu kabirun lu màgg la, azimun lu foor la. Yàlla bëggul ku fa xeex, jaaduwut. Waaye wasaddun aaye nit ñi, maanaam manu naa si aaye nit ñi an sabilillahi wala diine Yàlla ji, mooy diine yi diineem allazi bi nga xam ne woo moom. Waaw, dégg nga àlla, dégg nga amaluhum mooy seen jëf. Waaw, hum ñoom, dégg nga Yàlla ne aaye nit ñi ci yoonu Yàlla, diine Yàlla ji, diine ji nga xam ne moom la Yàlla sant ñu jëfee ko. Wa kufrun ak weddi bii ci Yàlla, ay wa kufrun weddi billaahi ci Yàlla tabaaraka ba ni wa taala kawe na. Dégg nga maanaam aaya nit ñi diine Yàlla ji mooy jëfi xéeféer yi. Man un tere naas nit ñi an diine yi ci diine Yàlla ji nga xam ne moom amalu mooy jëfu xéeféer yi, hum ñoom xéeféer yi seen yitte yëpp mooy aaya nit ñi diine Yàlla ji. Yàlla nee na aaya nit ñi diine Yàlla jooju nga xam ne yéen ci ngeen nekkee yéen xéeféer yi. Wa kufrun ak weddi bii ci Yàlla, maanaam kufrun weddi billaahi ci Yàlla tabaaraka ba ni wa taala kawe na. Wasaddun ak fekk nit ñi anil masjidil waaw xaraami ci jàkk ju Yàlla xaraamal, jàkk ji nga xam ne Yàlla daf koo xormaal, xaraamal fa xeex ak rayante muri Kaaba ga. Waaw, jàkk jooju ngeen aaye nit ñi ne buñ ko wër, buñ fa dugg. Wa ixraaju ahli ak génne waa Màkka minu ci Màkk. Woom te ñoom annabi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal mu'minuun ak jullit ñi alladina ñi nga xam ne maa waan nañu ak yonent bi, ñooñu Màkka lañ dëkk, gënoo leen yee ci Màkka, waaye ngeen génne leen Màkka. Hum yonent bi ak jullit ñi ahlul masjid ñooy moom ñooñ jàkk ja. Wa axrajuhum génn nañ leen min Màkka ci Màkka. Buur ne haza lii akbaru moo gën a màgg, azamu moo gën a màgg wisan ci bakkaar indallaahi fa Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na min xitaali ci xeex fil xurumi ci barab Yàlla xormaal ak weer yooyu. Buur ne xeex ci barab bi Yàlla xaraamal a xeex ak jamono ja bakkaar la gu màgg, waaye ay nit ñi diine Yàlla ji nga xam ne moom la yéeféer yi nekkee ak di weddi Yàlla, xaay nit ñi jàkkaay waaw Kaaba ga, waaw ak génne waa Makka ca Makka te mooy yonent beeg jullit ñi, looloo gën a bon foofu, moo gën a màgg ci bàkkaar. Wal fitnatu bokkaale, ashirku bokkaale minkum gu tukkee ci yéen akbaru moo gën a màgg min xatli ci rey lakum ñeel leen. Bokkaale gi ngeen di def waaw mu jëm ci Yàlla moo gën a màgg foofu ci bàkkaar rey gi ñu leen rey. Ah lu tax nag Yàlla tee nii? Ndax li ay dëgg lii lim lay jàngal mooy ñaari lor buñ dajee da ngay jël bi gën a xoyof, bàyyi nit ñi ñuy bokkaale Yàlla. Su ko defee di ay nit ñi jàkkaa Yàlla nekk ci kéeféer ba pare ne kenn du dugg ci lislaam, ko ku ko def xeex ak moom rey ko, xeex ak bakkan rey ko gaa jaaduwul. Waaye bu dee boo ko bàyyee lii fi nekkee xeex jot na nag. Lii ci lañ jëlee qaayida tënk bi borom xam-xam yi di wax ne ñaari lor buñ dajee dañuy jël bi gën a xoyof, tekku ne benn daf cee baax waaye nag benn mënu cee ñàkk, foofu benn am, kon foo ñu jël bi gën a xoyof. Yàlla wane ne it bokkaale gi nit ñi nekkee moo gën a bon rey gi ñu leen rey. Ndax lan? Ndax buñ leen bàyyee ñoom Yàlla xam na ne duñ gëm te duñ yem si ñàkk gëm gi, mooy dañuy gàllankoor mbooloo mu bëri ba duñ dugg ci diine ji. Su ko defee ñoom ñu dugg safara, dugalaale ci ñu dul jeex, ñooñu nga rey leen ñoom kese ñu dugg safara, nit ñi mucc moo gën. Wax nga ko ne ko kaay dugg aljana ba sonn mu bañ, xemul foofu ne kenn du fi dugg aljana nag, ah kooku na fi jógee noppal nit ñi, looloo gën ci moom. Dégg nga, ànd ak ne bokkaale yi nit ñi nekkee moo indi musiba yëpp. Doomu aadama musiba gu ko mën a dal rek bakkaar ko waral, balaa du wàcc lu mooy bakkaar koy waral. Su ko defee ki nga xam ne moo indi balaa yëpp ci àddina, sonal boppam ci àddina, sonal nit ñi, sonal boppam ci àllaaxira, sonal nit ñi, kooku ne fi jógee rek benn saako pompiteer bu yàqu daal génn ko balaa moo yàq saako yëpp. Bokkaale gi ngeen nekkee moo gën a bon rey gi ñu leen rey. Wala yazaaluuna duñ dañ ñoom xéeféer yi, alkufaaru xéeféer yi, yuqaatiluunakum di xeex ak yéen ayyuhal mu'minuuna yéen jullit ñi, hataa yaruddukum bañ delloo leen an diinikum wali seen diine ilal kufri jëm ci bokkaale Yàlla, in istataaw ne mën nañ ko. Yàlla nag wax lu am solo loo xam ne kuy jullit war nga cee bàyyi xel.
Yàlla mi moom ay jaamam xam leen bind leen, moo wax, keneen waxut, yonentu sax waxut lii, Yàlla ko wax. Wax ji wax Yàlla rek la. Yàlla ne xéeféer yi duñ dañ ba mukk, duñ dañ la wax. Mu daaroo nag dafay jëriñ istimraar, muy continuer, maanaam bay laa yawmi diini, ba buftu Yàlla di wal. Waaw, xéeféer yi duñ dañ di xeex ak jullit ñi. Xeex bi nag danañ ko defee façon xeex bu ne danañ ko xeexee. Léegi-léegi ñu xeexee ngàndaay, buñ demee ba xam ne doole amut pexe, doole jëriñu dara, ñu xeexee neexal leen. Su ko defee jox leen alal ju bëri. Waaw, ngir lan? Ngir ñu dugg ci ay bànneex ak foog caaxaan ba fàtte jaamu Yàlla ak topp diine ji niñ ko war a toppee. Loolu it xeex la rek, façon xeex la ci xeex yi. Danañ fexe ba andil la film boo xam ne bu waxtu julli jotee rek mu commencé daw. Waaw, ngir nga sàggane julli gi ngir seetaan. Waaw, loolu nga xam ne caaxaan rek la rek laa wax de. Danañ fexe ba ci film boobu ñu xool loola ci loo warul xool, xool loola ci ay awra. Waaw, wala boog déglu loolu ci wax joo warul déglu. Danañ fexe ba def loolu rek laa wax de. Danañ fexe ba njàngam diine bi nga waroon a jàng, waaw, ngir jaamu sa borom, doo amati jot pour jàng ko. Ñu tënk la ci njàngam nasaraan ak njàngam àdduna, te yow kat àdduna taxul laa jug. Yow jullit, àdduna danga fay jaar rek ngir liggéey la àllaaxira. Danañ fexe ba yàq seen xale yu jigéen yi, di leen solo yére yu dang yu ñaaw te bon lool. Loolu danañ ko fexe, loolu lépp ci xeex bi la bokk. Danañ fexe ba xale yu góor yi buñ dee jullit it, lislaam du dugg seen xol bu baax, jullit la gudul jëfee. Danañ fexe ba oyofal lislaam sa xol. Danañ fexe ba bëgg loola àdduna, gëm loola ko, di la ko wutloo mu gënal la diine ba fuuf. Waaw, loolu lépp ci xeex bi la. Waaw, danañ fexe daal ba seen aada yu bon yooyu ñu dugal ko sa biir. Yàlla ñu jàngal lii ne xéeféer duñ dañ mukk di xeex ak yéen ngir génne leen seen diine. Ini sa ne mën nañ ko. Xeex boobu xéeféer yi defuñ ko ci seen sago. Ñoom it Iblis moo xeex ak ñoom rek ba man leen. Lii lépp xeex ak Iblis la. Déclaré woon na guerre Adama ak njabootam, te du dee ba mukk lu mooy pencam Yàlla. Loolu waral nag dana wut mbooloo mu bëri mu ko dimbale ci guerre boobu moom Iblis. Ndax na aw nit ba def leen xéeféer, wedd loo leen Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan bind suuf, Yàlla mi nga xam ne ay kawteefam moo gën a leer jantam njolloor, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ay kawteefam moo gën a leer jantam njolloor. Iblis fexe na ba wedd loo ko aw nit. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xemut foofu, mu def leen ay soldaar nag. Ñoom it luñ man rek ñu ngi koy def pour génne nit ñi ci diine jooju. Waaw, dugal leen sawara. Waaye yawmal qiyaamati Iblis daf naan: inna laa wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala tulumuni wa lumu anfusakum. Iblis daal yawmal qiyaamati danaan: Yàlla dig na leen dëgg, man ma dig leen ay nar ak caaxaan, ngeen bàyyi fi Yàlla topp ma. Su ko defee man amoon benn doole seen kaw, dama leen xoo rek ngeen topp ma, Yàlla xoo leen topp leen ko, kon bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Waaw, moo tax xoona kéeféer yooyu ba ngeen mu leen def leen soldaaram ñu di ko liggéeyal, waaye ku leen topp daal di perte rek. Buur ne haza lii ini sataaw ne maa tan nañ haza lii mooy bu ne mën nañ leen génn ci lislaam, danañ xeex ak yéen ba génne leen. Laa yazul du dañ abadan ba faw alkufaaru yéeféer yi, wala boog bàyyi ne haza lii laa yazul du dañ abadan ba faw. Xeex gi yéeféer yi di xeex ak ñun du mos a dañ, saa su nekk rek ñu ngi xeex ak ñun. Loolu la bëgg a wax. Mu ne haza xeex gi laa yazul du dañ abadan ba faw. Loolu kuy jullit na ci bàyyi xel, xeex gi yéeféer yi di xeex ak ñun duñ ci mos a dañ. Bu leen toog ba am yaakaar ci ñoom, wala ngeen am kóolute ci ñoom naan tubaab yi taluñ ñu wala nangam ak nangam, in kay tal nañ lislaam moom. Alkufaaru yéeféer yi laa yazaaluuna duñ dañ yuqaatiluuna di xeex ak almuminina jullit ñi li yarduum ngir ñu delloo leen ilal kufri ci yéeféer ida qadaru ne matt nañ ala zalika ci loolu, ndem mën nañ leen génne ci lislaam dugal leen ci kéeféer, danañ ko def. Boobu daal lay xeex bi door a jeex. Su ngeen murtatee rek dellu ci yéeféer, xeex bi door a jeex, ngeen xal ko nag àddina alaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nag dafa sant jullit ñi jihaad ni tubaab yi di jihaateeg ñun. Tubaab bi nag su ma ko waxee rek mooy la ma ci namu ma ci kuy tubaab rek, waaye ku wedd Yàlla rek laa ci namu, ndax bëri na ci ñoom. Noonu Yàlla yi nu ñuy xeex ak ñun rek noonu lañ leen war a delloo.
Waaw, wa qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan la Yàlla wax. Na ngeen xeex ak ñoom comme ni ñu xeex ak yéen. Suñ jëlee yi ngandaay dal suñ kaw, nañ jëlee yi ngandaay dal seen kaw. Waaye suñ defee ay pexe ngir génne ñu ci lislaam, génne ci suñuy doom, fexe ñu réer, ñu nañ def pexe rek ngir sax ci lislaam, saxal ci suñuy njaboot rek laa wax rek, lislaam it gën a tasaaroo. Waaye yàcc rek ñu ne yàcc rek, baleen ñuy def rek ñu ne yàcc rek, loolu ñaaw na rek laa wax de. Yàlla daf ñoo sant xeex, nañ xeex ak ñoom ci comme ñoom ni ñuy xeex ak ñun. Buur ne wa man yartadid ku murtad na mu min kum seen jullit ñi an diini bàyyi diineem, fa yamut mu dee oo te fekk moom kaafirun aji wedd Yàlla la, foo laay ku ñooñu léegi aya bi tat sippeeku na, maanaam batala yàqu na amaalum seeni jëf yëpp asaaliyaat yu baax yi fi dunya ci àddina wala axira ak alaxira. Fala i'tidaara dit konte bi di nekk ci jëf yooyu, wala sawaaba dit ak fa Yàlla yaa di ko war ci jëf yooyu. Buur ne waaye nag ku topp xeefeer yooyu ba murtad génn ci diine dee ci kéeféer, xamal ne lépp loo mos a def ci jëf ju baax yàqu na. Loo mos a def ci jëf ju baax yàqu na ci àdduna, mooy mu mel ni defoo ko woon, waaye yàqu na ci àllaaxira, mooy Yàlla du la ci fay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Murtad mooy li gën a bon. Kawteef Yàlla yi leer yi, xaw ma ku murtad foo koy teg. Ku murtad daal jëfam yàqu na ci àdduna àllaaxira. Àdduna moom boo ko perta sax amul solo, garaawul, waaye àllaaxira moom ku ko perte nga dëgg-dëgg perte rek laa wax de. Yàlla nag daf ne ku murtad ba dee kookoo perte. Loolu lay wax ne wa taqiidu tënk gañ ko tënk bil mawti ci dee. Waaw, alayhi ci murtad googu yu fiidu day jariñ andoo ne moom la war a jaam bu delloo ne ila islaam jëm ci lislaam, lam yabtul yàquun amalu jëfam, fa yusaabu danañ ko fay alayhi ci moom, wala yuidu te du ko baamu. Kalaaj ji comme aj masalan ci misaal. Wa alayhi ci loolu la sukkandiku Shaafi. Yàlla wax ji mu wax ne ku murtad ba dee jëfam yàqu na, mu ngi mel ni jëfut ko woon. Waaw, te Yàlla du ko ci fay. Loolu dafay wane ne nit bu murtatee génn ci lislaam, gannaaw ga mu duggaat ci lislaam te deegut, waaw, kooku jëf yam defoon baax na, jërul mu koy baamuwaat. Bu xajoon jërul muy xajiwaat, lam defoon yëpp baax na, te yawmal qiyaamati Yàlla dana ko fay jëf yooyu mu defoon, ndax duggaat na ci lislaam te Yàlla buur bu tabe la. Loolu mooy ngiram Shaafi. Waaye Malik moom lu mu jàpp mooy boo murtadee rek la nga defoon lépp yàqu na, soo jàppoon sax jàpp la yàqu na, soo duggee ci lislaam da nga jàppwaat, xaj ga yàqu na, mboolem lu baax loo defoon rek yàqu na. Boo duggee ci lislaam dafay mel ni mosoo def dara lu baax, da ngay commencé defaat yëpp. Loolu nag Shaafi jàpput ko. Waaw, te ni laa ji waxee dafa mel ni Shaafi la ànd ak. Shaafi daan na wax ne kenn gënu réer waa Medina, su ma leen waxee lii la yonentu wax rek ñu ne ma Malik lii la wax, waaye nañ topp alquran rek, le Shaafi wax bu dëppoog alquran loolay dëgg. Waaw, Malik loolu la santaane, ñoom ñëpp santaane wuñ ku leen topp, waaye ku topp Yàlla rek ak yonentum rek lañ santaane. Falammaa nazala ba mu wàccee ayatu bi la aaya, fariha bég naal muslimoona jullit ñi, Ali moo xam nañu annahum ne ñoom bari woo dañ nañ mina zanbi ci bàkkaar fi amalim seen jëf. Ba Yàlla wàccee laaya ji wane ne jullit ñi liñ def jaadu na, ndax la yéeféer yi nekkee ko gën a bon, seen xam ne ñoom amuñ bàkkaar. Haza lii walakin waaye nag lay sa nekku loom ñeel leen rajaawun fay fi sawaabi ci yool, xam nañ ne amuñ bàkkaar gaa, waaye nag ñu ne Yàlla daal daf ne daf ñoo teggil bàkkaar, waaye nag est-ce que danañ ci am tiyaaba? Waa xofoo ñu taxawalal xanimata màng ma nag, mooy alal jën jëloon ci yéeféer nanguñ koo séddoo, ndax Yàlla daf dàq bàkkaar la leen dàqal, waaye nag xamuñ ndax danañ ci am tiyaabam déet. Buur ne walaay ko ñu ne gaay, dégg nga, asaabu naari ñoo di ñooñ safara, dégg nga, hum ñoom xaaliduuna way bel lañ fiyaa ci sawara. Ñooñu nag ak murtadoon ñu murtad lañ ci namu, ñu murtad ñooñu moom sawara lañ jëm te dañ fay sax. Yàlla nañ Yàlla musal ci murtad. Góor Yàlla yi lañ gën a ragal mooy ak kéeféer, ndax xam nañ ne moo yàqu gi gën a mag. Jamono bu nekk ñu ngi ciy muslu ñoom di ko ragal, ndax pexem Yàlla jarul xoolu.
Lu la Yàlla dëgëral dëgëral dëgëral, del musul Yàlla ci kéeféer, ndax lu bon la. Te kum neex Yàlla rek Yàlla changé sa xol nga wedd Yàlla léegi. Nit Yàlla yi daan nañ wax naan suñ ma tànnaloon dee ci shahadatu muy shahid, xam ngeen tiyaaba yi ci nekk ni mu bëree, ne ma mu ngi ci buntu kër gi, boo génnee ba ci buntu kër gi rek am ko. Waaye dee rek noonu ci lu dul shahada dugg aljana mu ngi ci fenêtre bi. Mu ne ma tànn dee ci dee rek noonu, waaw, ci fenêtre bi, ndax xaw ma su ma rombee fenêtre bi balaa maa yegg ca buntu kër ga danaa murtadam déet. Noonu lañ ragale woon murtad. Ñu murtad daal ñooñ safara dañ fay sax, duñ fa génn ba mukk rek laa wax de. Bay laa yow mi diine duñ génn safara, fa la ñuy beel. Yàlla nañ Yàlla musal ci kéeféer. Ba nga xamee ne nag jullit ñi xam nañ ne mucc nañ ci bakkaar, waaye yaakaaruñ tiyaaba. Fa nazala, Yàlla wàcce nag laa ji ne inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, walladina ak ñi nga xam ne haajaroo gàddaay nañu, faaraqoo tàqalikoo nañu awtaanum seen réew, wa jaahadu ñu jihaad fii sabilillahi ci yoon Yàlla, li laay diine ngir kawel diinam, ulaayika ñu la gaay yarjuna danañu yaakaar rahmatullahi sawaabullahi, maanaam yoolab Yàlla, danañ ñooñu koy yaakaar nañ tiyaabab Yàlla. Wallaahu Yàlla gafuurun aji jéggal la mu lil mu'minina ñeel ñi gëm, rahimun aji yërëm la mu ñeel leen. Yàlla jéggal na leen seen bakkaar te yërëm na leen ba jox leen tiyaaba. Ah, balaa joj wàccee jullit ñi xam nañ xam ne emuñ ci mucc ci bakkaar rek, waaye am nañ tiyaaba far. Wa kaana nekkoon na nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw xafa doon taxawal alxanimata màngama, waaye balaa yi wàccee faaxasa mu jëlal xumusa juróomeelu xaaj ba li naf si ñeel boppam. Ndax luñ mën a màng rek boo ko xaajee juróomi xaaj, alal juñ mën a jëlee ci yéeféer yi boo ko xaajee juróomi xaaj, benn xaaj ba Yàlla ak yonentoom ñoo ko moom, mu di ci faj soxlaay jullit ñi. Moom nag moo gënoon ñàkk ñëpp, su ko neexoon alal ji rek mën na koo koomalal, waaye nag adduna yi teelut ko. Waxasama mu séddale al baaxi la des mooy ñeenti xaaja li la jëne ñeel gaa ñi nga xam ne xaduroo teewee nañu asariyata xeex ba, ña teewee xeex boobu di jàngal googu mooy mbooloo moomu. Waaw, ñoom la séddale ñeenti xaaji des. Allahu Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na, wasafa melal naal muminina way gëm yi bi hijrati ci gàddaay. Ñi gëm Yàlla wax na ne dañuy gàddaay. Ana lan moo di gàddaay? Mu ne wala hijratu gàddaay nag hijrataani ñaari gàddaay la. Hijratun gàddaay min ardi kufri ci bakk ci suufu kéeféer rek laa wax, ila ardi lislaam jëm ci suufu lislaam. Gàddaay ñaari gàddaay la rek laa wax de. Gàddaay jóge ci suufu kéeféer dem ci suufu lislaam. Waqad intahat jeex na haadihi hijratu bi le gàddaay bi fati Makka ci ubbi Makka. Jeex na gën a lum ci nammu mooy nekkatul farata. Bu njëkk ku tuuboon dugg ci lislaam boo gàddaayu rek waaw doo jullit, sa gëm Yàlla matut, xéeféer nga maanaam. Waaye loolu jeex na gannaaw fatu Makka. Te teewu nag boo nekkee ci réew moo xam ne réewam kéeféer la, waaw, te mënu faa dund ci lislaam, sa lislaam ni nga ko war a dundee, gàddaay dem ci réewam jullit daf lay war ne mën nga ko. Laa waqad intahat jeex na maanaam farata gàddaay jeex na haadihi hijratu bi ne gàddaay bi fati Makka ci ubbi Makka. Yonent ne laa hijrata déet gàddaay di nekk sarta pour gëm Yàlla baana fati gannaaw ubbi Makka. Gàddaay nekkatul sarta pour ñu ne gëm nga. Ba ñu ubbee Makka daal ba léegi kuy julit waaw nekk ci réew mi xéeféer bu la neexee des fa ne man ngaa dund sa diine, waaw, waaye sopp nañ nga gàddaay. Su fekkee nag mënoo faa dund sa diine te mën ngaa gàddaay, gàddaay daf lay war. Looloy benn gàddaay ba bokk na ci it xeet yooyu. Gàddaay ci réewam kàccoor di la ay jullit lañ, waaye kàccoor goog jeng ga bëri na fa, nëngte ga bëri na fa, nga gàddaay ko rek laa wax dem ci réew moo xam ne réew mu baax la mu sell, loolu it sopp nañ ko. Gàddaay ci barab boo xam ne mënoo faa dund sa diine ni nga ko fa war a dundee, daf lay war dem ci barab boo xam ne da nga fa dund sa diine ne man nga ko. Ñaareelu gàddaay bi nag mooy way hijratun gàddaay min awtaani nafsi ci dëkki bakkan yi, mina shahawaati ci bànneexeel bachare yi këjug mbindeef, ilaa ibadatillahi jëm ci jaamu Yàlla tabaraka bani wa taala kawe la, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Ñaareelu gàddaay gi mooy gàddaay bakkan.
Bànneexu bakkan yi lay bakkan di oo nga xam ne bëri na lool. Loolu mooy dëkki bakkan yi, mooy bànneex yu bëri yi ak mereek lépp loo xam ne gërëm loowul Yàlla te bakkan bëgg ko. Loolu nga gàddaay ko nag di jaamu Yàlla rek, ku koy ñaareelu gàddaay bi. Waa ji gàddaay gii moom laa tan tey du jeex abadan ba faw. Gàddaay gii nga xam ne ni moo di gàddaay bàyyi bakkan moom du jeex bay laa yawmi diini, saa su nekk rek mu ngi des. Wal jihaadu jihaad, jihaadaani ñaari jihaad la, jihaadun asxar jihaad bu ndaw, wa jihaadun akbar ak jihaad bu mag rek laa wax de. Jihaad nag moom ñaari jihaad la, bu ndaw bi ak bu mag bi. Ñaari façon jihaad yooyu rek am, bu ndaw ak bu mag. Ban mooy bu mag bi? Xel yëpp danañ daj ne jël jaase kay di reyante, sa bakkan di tuuru, waaw nga mën cee jëlee lafañ, loxo bu dagg ak cër bu dagg, lu ne nga mën ko cee jëfee. Looloy bu mag bi, waaye du bu mag bi. Xaala wana rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rajaana dellu nañ minal jihaad asgar ci jihaad bu ndaw bi ilal jihaad yi jëm ci jihaad al akbar bu mag bi. Yonentu nee nag jugee nañ ci jihaad bu ndaw jëm ci bu mag bi. Waaw, dafa doon xeex moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu Yàlla. Ba mu paree ci xeex ba bay ñibbi ne jugee ngeen waaw ci jihaad bu ndaw jëm ci jihaad bu mag. Jihaad bu mag moo di lan? Moo di jihaad ak sa bànneexu bakkan, looloy xeex dëgg. Kon doomu aadama bu nekk xam na ne am na xeex boo xam ne du jeex ba mukk, mooy xeex ak bakkanam bi ko gën a jege. Xaaloo ñu ne ko adar bu dóor bi suuf bi ci jaase huwa moom al jihaadu moo di jihaad al asxar bu ndaw bi, ndax dóoranteeg jaase mooy jihaad bu ndaw. Xaala yonent bi ne naam waaw, loolu kay mooy jihaad bu ndaw. Ndax jihaad bu ndaw boobu muy dóoranteeg jaase la cay juddoo, waaw lay juddoo ci jihaad bu mag ba muy xeex ak bakkan moo ko gën a rëy. Xaala naam, yonent ne waaw. Wal jihaadu akbar jihaad bu mag ba jihaadu nafsi mooy jihaad ak bakkan, wala waa ak bànneexu bakkan, wa seytaan ak seytaane. Yonent nee na jihaad bu mag daal mooy xeex ak sa bakkan, waaw ba not ko, bu doo yëgati sa bopp, xeex ak bànneexu bakkan yi, bu doo topp bànneex yi, xeex ak seytaane ba seytaane du la not, du la dugal ci lu jaaduwut. Bakkan ak seytaane nag bokkuñ. Seytaane dafa yàkkamti, bu la digalee boo deful rek mu baloolu digalaat la leneen. Moo tax Yàlla ne inna kayda seytaane kaana da'ifan, pexem seytaane dafa lottu. Waaye bakkan moom bu la digalee fekk defoo rek, waaw bakkan bi ma ngay continuer rek di la continuer di la ko digal, fekk defoo mbir ma daal du ko baax. Moom benn rek la lay digal, di la ko bëggloo, di la ko bëggloo, fekk defoo ko rek du baax. Moo tax bakkan a gën a bon fuuf. Waaw, bànneexu bakkan moytu ko, moytu bakkan bi. Bakkan nag mooy li lay wax ne yaay diw, ana lu tax ñu wax la nangam, ana lu tax ñu jëflante yow nangam, waaw ana lu tax ñu ne la doo dara te fekk doo dara. Wallaay bànneex nag mooy li lay xoo jëm ci lu lay neex. Bakkan nag mooy li lay xoo sa bopp, moo waral ngay mer, moo waral ngay yëkkatiku, moo waral ngay rëy, waaw moo waral nga am kiiraay sa digganteeg sa borom. Bànneexu bakkan nag mooy tax nga topp waaw yu neexee rek ba fàttee jaamu Yàlla. Waaw seytaane nag, waaw moom it, waaw ci la lay bakkan di oo ak bànneexu bakkan di oo, moom rek la bëgg nga dëggal ko. Li annal mujaahid ndax kuy jihaad fil maydaani ci teen sa lef ma al awalu bu njëkk ba, te mooy kuy jihaad ci dégg nga waaw xare, waaw yori jaase, xaayatu doytul waaye jihaad boobu an yuqtala moo ñu rey ko rek bi sayfi si jaase, fa yakun mu nekk shahidan di aji shahid. Ki nga xam ne dafay jihaad ak jaase, jihaad ga fa muy yem mooy ñu rey ko rek, fekk reyuñ ko rek jeexut, waaye bis buñ ko reyee ba mu dee, waaw kooku dafa shahid. Yàlla ne bu leen wax ne dafa dee, kon deewut, waaye daal de jaar na ci dee, ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt, waaye ma ngay dund ci àllaaxira, kon deewut foofu. Su ko defee kuy jihaad ci jaase ñu rey la rek mooy li gën a rëy ci li ngay am. Wal mujaahid kay jihaad nag fil maydaani saani ci lefam ñaareel ma, képp kuy jihaad ak bakkanam di xeex ak bakkanam ngir delloo ko ci Yàlla, kooku xaayatu doy turwaay ba an yef ne mooy mu jeex fi zaati laay si jëm Yàlla ji tabaaraka ba ni wa taala kawe na. Kuy jihaad ak bakkanam la gën a sori ci jihaad boobu mooy jeex ci yoon jëm Yàlla ja. Boo xeex ak sa bakkan bu yàggee rek nga xam sa borom.
Ñàkk xam sa borom gi yëpp bakkan a ko waral. Waaye bis boo jiyaat ak sa bakkan di góorgóorlu, fa mu lay eggalee mooy nga am shahadatu. Shahadatu mooy seede Yàlla rek de, jeex ci jëmm Yàlla ji tabaraka bani wa taala kawe na. Wa yakunu mu nekk aarifan di ko xam Yàlla, siddiqan di dëgg laa koon. Dëgg laa koon yi nag mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dëggal nañ seen mbëggeel ci Yàlla, lépp Yàlla moo leen gënal lépp leneen. Jàngal Quran moo leen gënal waxtaan, julli moo leen gënal nelaw, wettali ko Yàlla moo leen gënal wettali ko maasi. Lu aju ci Yàlla daal moo leen gën a neex fuuf lu aju ci leneen, duñ ko tëkkale. Ñooñ ñooy siddiqoon yi. Waaye ndem leneen mu lay gënal mbiru Yàlla rek, dëggoogoo la nga woote, dëggoogut. Siddiqiya nag yombute yegg, foo nga lab ci péeb Yàlla bi, waaw, ba xam ko. Su ko defee Yàlla gënal la lépp bànneex yi, waaw, xam Yàlla dugg ci yow, leer yi tàbbi sa xol. Su leer yooyu tàbbu sa xol ba sa xel ubbeeku ñeel la nekk foofu, yow am nga liggéey boo xam ne doo amati jot bay la yow mi diini, ndax la nekk foofu du jeex, doo talati leneen. Siddiqiin yooyu nag da ngay ragal Yàlla ba pare door see bokk. Su fekkoon ne siddiqiin yooyu, waaw, mooy jullee ko xoor, joxe asaka ak aj màkk, jaamu Yàlla, kon su boobaa looloo di ragal Yàlla. Waaye siddiqiya moo gën a foor loolu. Da ngay ragal Yàlla ba pare door a bokk ci maqaama boobu, maanaam mooy résultat am ragal Yàlla rek. Boo ragalee Yàlla, waaw, la ciy juddoo ci leer, ci xam Yàlla, ci jege sa borom, ci jeex ci Yàlla, ñooñu ñooy maqaama siddiqiin yooyu. Moom la Yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqina. Na ngeen ragal Yàlla ba pare, su ngeen ragalee Yàlla ba pare ngeen ànd ak ñu dëggu nag. Da ngeen ragal Yàlla ba pare dem doore topp ñu dëggu ngir ñu wàll la seen xaal. Kon ñu ragal Yàlla mooy topp gi, julli gi ak xoor gi, loolu di jihaad gi. Amma xaal bi nga xam ne ni nag mooy juddoo ci résultat ragal Yàlla, foo nga ànd ak góor ñi jaxasoo ak ñoom, su ko defee ñu wàll la ko rek laa wax de. Wa siddiquuna ña dëggal ñi ala ñoo gën a kawe maqaaman ci maqaama mina shuhadaa yi ci way shahid yi. Siddiquuna yi ñoo gën a foor fuuf way shahid yi, ñoo moo tax alquran ñoom la njëkk a tudd, ñoom la njëkk a tagg. Bi dalil aaya ci tegtal aaya ja, Yàlla nee na ulaayika lazina an'ama Allahu alayhim, ñi Yàlla xewalal mooy nabi mina nabiina, mooy yonent yi. Waaye gannaaw yonent yi siddiqiina yi ñoo tegu, mu ne wa siddiqiina ak way dëggal ña. Xam nga ne ñooñu seen maqaama foor na. Siddiqiya daal nubuwatu rek moo ko gën a foor. Gannaaw nubuwatu nag wali Yàlla yi dégg nga ñu ngi ci siddiqiya, gën nañoo foorante nag. Xam nañu dem ba yegg ci xutbu ci biir maqaama boobu, xutbaaniya. Su ko defee Yàlla gannaaw garaat yonent yi siddiqiina yi la teg, door a teg wa shuhadaa yi ak way shahid yi, door a teg wa saalihiin ak nit ñu baax ñi, mooy ñooy góorgóorlu ci topp Yàlla teeguñ ci maqaama yi. Su fekkoon ne siddiqiya mooy baax, konoon Yàlla du tudd siddiqiina yi ba pare di tudd saalihiina yi. Waaye saalihiina yi kay mooy ñooy jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Siddiqiina yi nag mooy ñi nga xam ne ñoom jeex nañ ci jëm Yàlla ji, xam ko xam góor, dañ ci bokkaale, xamatul lu ñuy làmbatu. Yàlla wax na ci alquran fi laahi shakkun, ndax Yàlla am na sikk? Déedéet. Yow nag fekk yaa ngi sikk ci Yàlla, xamoo lu la leer. Kon war ngaa xoolaat borom bi ngay jaamu kan la. Yàlla noo ko imaginer juum, boo ne mu ngi ci kaw juum, boo ne mu ngi ci suuf juum, boo ne jaxasoo na ak lépp juum, boo ne mu ngi fépp, waaw, te lépp ngi féppit, waaw rek daal di juum. Foo nga góorgóorlu rek ba bokk si di xeni doo mën a xam sa borom boobu xam góor. Yàlla ñu ci Yàlla boole te Yàlla buñ fa génn. Zakara tudd naa siddiqina way dëggal ñi xabla shuhadaa yi njëkk way shahid yi. Yàlla ñëm njëkk tudd mooy way siddiqina yi balaa mooy tudd waaw shuhadaa way shahid yi. Siddiqina yi la njëkk tudd, door a tudd way shahid moom borom bi subhanahu wa taala. Kon siddiqina yi ñoo gën a dëggu. Siddiqiya mooy nga xoote loo xam ne lépp dëgg la. Yow jaamu Yàlla nga ne Yàlla ngay jaamu, te sa xol bi boo ko xaree aljana tax ngay góorgóorlu, moo tax ngay bàyyi tere yi. Yow dëgg la goo, soo dëggaloon da nga def li Yàlla woote. Wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina, santuñ leen lu may ngeen jaamu ko, sellalal ko jaamu ko. Su fekkoon ne dëggal nga, da nga koy jaamu ngir jege ko, ndax loolu la hadis bi wax. Hadis bi ne waa ma taqaraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, sama jaam jegeñ la woon ma li gën li ma farataal ci moom.
Jaam bi Yàlla bind la ngir nga jege ko, yow ngay góorgóorlu ngir aljana, war ngaa xoolaat sa bopp. Dëgg la goo boo dëggaloon sa xoote ak Yàlla ak sa bëgg Yàlla, doo weddi mukk leen lu Yàlla dogal, lu Yàlla def mu neex la. Bu la Yàlla tegoon natt wu gën a rëy ci àdduna, doo mbébét lu toll ni sànqalañ dañ ci. Moo tax bëgg Yàlla yombut. Du góorgóorlu jaamu Yàlla, loolu mooy dëggal. Ku dëggal xegg ci maqaama yam war a yegg, ma ne bu natt bi gën a mag ci àdduna bu daan woon ci kawam, looloo koy neex, du mbébét lu toll ni sànqalañ dañ ca. Ndax lan? Ndax nit boo ko bëggee lu mu def mu neex la. Almahbubu laa ayba lahu, kuñ bëgg amut ayib. Bëgg nga Yàlla te li Yàlla def neexul la, yow bëgg woo ko, soo ko bëggoon bëgg jëfam, rawatina ba nga xamee ne lu mu def mooy lu rafet. Waaw, kon bëgg Yàlla yombut, loolu ku dëggal rek moo ko mën a am. Su fekkee Yàlla def na nga ne Yàlla jëf ji na dañ, ndax lan? Ndax sama bakkan bëggut ko. Ah, yow dese nga cërëb bakkan, yow yaa ngi def loo xam ne nii Yàlla taxul nga def ko. Li tax ñu bind la mooy lan? Mooy sa bakkan bi am jàmm, wala sa bakkan bi mucc ci fitna, ndax looloo tax ñu bind la? Déedéet. Lu tax na nga fi bàyyi lu tax ñu bind la di nekk ci li nga xam ne ni taxul ñu bind la? Yàlla daf laa bind ngir nga wéetal ko, ngir nga jaamu ko. Kon waroo am benn waxtu lu mooy nekkal nga Yàlla. Ñooñu la Yàlla tagg, alladina hum ala salaatihim daa'imuuna, ñoo xam ne saa su nekk ña ngay jokkoo ak Yàlla, ñoom duñ ko fàtte benn gendeeku. Jamono ba nga naan lii neexul sama bakkan na dañ, di la Yàllaa ko def, jamono boobu ku ñàkk teggin nga jaamoo sa borom boo ko seetloo. Ndax Yàlla lu mu def mooy lu rafet te mooy lu gën, mu def ba pare ngay mbébét mu dañ. Ah, loolu ñàkk teggin la. Lu Yàlla def daf laa war a neex sa xol. Booy ñaan it mu dañ, ñaan ko ndax teggin shariatu, waaye lam def moom mooy li la neex. Moo tax Cheikh Tidiane loolu la daan wax, bu ñaanaan ba pare danaan wax Yàlla ne ko laa uhibbu shay'an wala atlubu shay'an faf'al ma turidu wa ahkum bima turidu, defal lu la neex, attel lu la neex. Waaw, damay ñaan rek ci innama ad'u bi lisaani wa qalbi mustaslimun lillah, ñaan gi daal sama làmmiñ la xem, ndax tegginu shariatu la, waaye bëgguma dara yow Yàlla, sàkkuma dara, defal lu la neex, loo def rek looloo ma neex. Boo bëggee Yàlla te muy dëgg, boo xëyee la Yàlla feeñal nga gis ko ci kaw bi, looloo lay neex, ndax looloo li neex Yàlla. Soppe daal li ko neex moo la war a neex. Siddiqiin yi nag ñooñu yegg ci martaba boobu, dem nañ ba nga xam ne ñoom xegg nañ ci Yàlla ci mbëggeel doye boo xam ne nii buñ xëyee lu Yàlla def rek mu ñoom looloo leen neex, buñ dammoo dammu gaa leen neex, buñ ñàkkee ñàkk gaa leen neex, buñ amee am gaa leen neex. Waaw, ñooñu koy dëggal nañ ci bëgg giñ bëgg Yàlla. Siddiqiin yi mooy ñi nga xam ne dëggal nañ ci topp Yàlla, duñ jaamu seytaane, duñ jaamu bakkan, duñ jaamu leneen lu dul Yàlla, ndax dañoo woote ne moom rek la ñuy jaamu. Ñooñooy siddiqiin yi. Siddiqiin yi ñooy ñi nga xam ne dëggal nañ ci wéetal Yàlla, waaw, ba duñ ko sàkkal benn bokkaale. Waaye koo xam ne Yàlla yonentu na laan daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, bàyyi loo am sikk dem ci loo amul benn sikk, ngay sikk sa borom bi nga xam ne moo la bind, xamoo ci moom dara, lu mooy ne am na rek nga ca am, am na rek. Waaw, yow dëggloo bëgg gi nga ko bëgg, ndax loo bëgg wuti ko, loo bëgg xenc ko. Moussa mi bëgg Yàlla, dégg nga, moom wuti na Yàlla, waaye bëgg naa Yàlla ba pare te sikk rek nga am ci moom, amoo lenn lu la leer ci sa borom boobu, nga nar a dundee noonu ba dee dugg sa bàmmeel te amoo lu la leer sa borom boobu. Ah, loolu doy na waar, rawatina nag boo ko imaginer nenn. Yow mi nga xam ne dëggal nga ne Yàlla ku wéet la ci jëmmam ak ci meloom ak ci jëfam, amul bokkaale, bu njëkk moom rek moo nekkoon, dara nekkut ak moom. Su ko defee ba nga dëggalee loolu, gannaaw ga nga dëggalaat ne léegi nag asamaan fi nekk, suufa fi nekk, Yàlla ngi ci kaw asamaan ci toog. Yow xam nga ne la nga wax weddi nga ko. Ndax lan? Ndax da nga ne Yàlla du tuxu, loolu yaa ko wax. Nga ne Yàlla du wàññeeku, te looloy dëgg. Yàlla du jaxasoog leneen, te looloy dëgg. Waaw, loolu yëpp yaa ko wax. Su ko defee nga ne Yàlla moo fi nekkoon nag fépp, Lu toll ni mbagg yoo nekkut foon ak moom. Nga jàllal bi ko waat ne léegi nag leneen nang fi, Yàlla moom tuxu naa tuxu ba ci asamaan. Waaw, toog ci kaw arasam ne léegi ak mbindeef attan na ko, wàññeeku na léegi, doole ji wàññeeku na ba mbindeef attan ko. Waaw, wala boo nga ne mu ngi fépp waaye mbindeef yaa ngi fépp. Su ko defee Yàlla dafa jaxasoo mbindeef yi kon, dégg nga, wala sax nga ne nekkut fi léegi, xam-xamam fi nekk waaye jëmm ji nekkatut fi, waaye démb moom jëmm jaa ngi foon te du tuxu. Ma ne ku gën a gàtt xel xam na ne kii weddi na boppam, kooku dëggalut. Sufiyaan kii nag ñoom ñooy ñi nga xam ne ak ñi Yàlla may ñu dëggal, te ñooñu rek ñu si bëri ay sufiyaan lañ, mooy ñi nga xam ne Yàlla may na leen. Waaw, ñoom dëggal nañ lañ wax démb ak lañ wax tey. Démb daal Yàlla rek, tey it Yàlla rek lañ gis ñoom. Dëggal nañ ko, yonentu ñëw dëggal leen ci laa shay'a ba'dahu, dara amul ma Yàlla. Waaye nag loolu toujours su ma ko waxee rek dama naan yow ami bi nga xam ne yegg goo ci maqaamab wéet rek Yàlla arifin yi, bul ci jéem a xalaat. Fexeel nag nga suubu seen yoon ba kiiraay gi leen Yàlla dogal, bañ dëggal ci nekk ak Yàlla gi, bañ dëggal xam ak Yàlla googu, waaw, bañ dëggal seen yéene, waaw, bañ dëggal seen ak bëgg ci Yàlla, waaw, bañ dëggal seen sellal ci seeni jëf. Waaw, fexeel nga jaar ci maqaama yi ñu jaar, su boobaa rek nga yegg fa. Soo fa jaaree rek yegg fa, te soo fa yeggee rek ne ndekete lii rek la, ndax Yàlla mooñ na ko ci yow, yaa xalaat leneen rek. Cheikh Tidiane nee na nit ñi leneen tee seede Yàlla janoog moom mooy jeng gi jeng jëm ci yeneen yi, waaye buñ jengoon jëm ci Yàlla rek daal di ko seede, ndax Yàlla gën a jege lépp. Ki jege nekk dëgg gën a yaatu lépp, ana lu la ko mën a wuur waxiir lu may seede leneen. Sirri siqti dafa mos a nelaw gént boromam, xew di jooy rek, ñu laaj ko lu xew, mu ne dama gént Yàlla. Mu ne ma sirri, bind naa samay jaam, ñoom ñëpp ñu woote ne dañ maa bëgg, ma bindal leen waaw àdduna, ñoom ñëpp ñu daw wuti àdduna ba mu des fukkeelu xaaj ba. Fukkeelu xaaj boobu ma bindal leen aljana, ñoom ñëpp ñu daw wuti ko ba mu des fukkeel ba. Xam nga ne ñooñu kay àdduna ak aljana moo leen gënal Yàlla, ñooñu dëggooguñ. Mu ne fukkeel bi ci des ma bindal leen, ma teg leen, mosal leen lu tuuti ci nattu, ñoom ñoom ñu daw bàyyi ma fa ba mu des fukkeelu xaaj ba. Xam nga ne ñooñu seen bakkan moo leen gënal Yàlla. Bu leen Yàlla gënaloon seen bakkan, nattu du tax ñu bàyyi fa Yàlla. Loo fonk daal, waaw dëgg, waaw lu la mën a dalit ci yoonam, waaw nga taxaw rek ndax xam nga intérêt ba ci nekk. Waaye nag bu ne ah lii moom jaralul ma ko, ah su ko defee nag mbir mi sa bànneex bakkan boobu waaw moo la ko gënal. Soo taxawoon ci kër nit, naaj bi rek lay lakk, waaw ba ngoon, waaw waaye boo demee ñu jox la milliard, ah xam nga ne da nga taxaw lu raw naaj sax bu la lakkoon nga taxaw ndax jot ci milliard ya. Waaw, waaye bu fekkoon ne nag da nga fa taxaw ba ngoon, taa 10 dërëm ak 20 dërëm lañ lay jox, da nga naan lii jaralul ma ko, jaralul ma coono boobu. Loo xeeb rek moom ngay daw ngir coono. Bu la Yàlla tegee nattu it nga daw wan ko gannaaw ne yoon wi moom mënuma ci aw ndax dafa métti, da ngaa bëggul Yàlla, waxoo dëgg. Dégg nga, ñooñu dëggaluñ. Waaye ñi nga xam ne woote nañ ne Yàlla rek leen tax di def, taamuñ lu leen leer ci Yàlla, dëggaluñ ndax weddi nañ seen bopp, weddi seen xaal. Yàlla rek fi nekk, Yàlla rek nekkut fi. Yàlla rek fi nekkoon démb, tey nag ñu ne Yàlla rek nekkut fi. Su ko defee kiiraay yi nga xam ne moo la muur, loo xalaat xalaat ci waxi góor Yàlla yi du tax nga yegg ci borom bi, du tax nga xam ko xam góor, ndax loo xalaat it beneen kiiraay taxaw sa kanam. Loolu moom jaar ci yoon wi rek moo lay may ba kiiraay yooyu yëpp dagg. Wala hijratu gàddaay nag, hijrataani ñaari gàddaay la. Hijratun gàddaay min ardin jugee ci suuf ila ardin jëm ci suuf, wa hijratun ak gàddaay min malufaati nafsi ci li bakkan mi noonu ilaa maa jëm ci li nga xam ne yuhibbu dana mu bëgg ko rabbu Yàlla, Yàlla mi borom jalla màgg na waala kawe na. Gàddaay ñaari gàddaay la. Gàddaay réewum xéeféer ak lu bon, waaw, ak fu bon, dem ci jëf yu baax ak ci ñu baax ngir mën a nekkal Yàlla. Ñaareelu gàddaay bi nag mooy gàddaay li sa bakkan mii noonu, dem ci li nga xam ne ni moom la Yàlla bëgg, moom la gërëm, te Yàlla bëgg lu may wéetal ko, Yàlla bëgg lu may xam ko, Yàlla bëgg lu may nekkal ko. Mbindeef yi mu bind yëpp ay kawteefam rek lay wane. Kooku boppam la la wan, waaye wun leneen lu dul boppam.
Su ko defee nag, boo gàddaayee jëm ci li nga xam ne moom la bakkan miin, jugee ci li nga xam ne moom la bakkan miin, jëm ci li nga xam ne ni moom la Yàlla gërëm, yow sa gàddaay googu mooy gàddaay ak dëgg rek laa wax de, mooy gàddaay gi gërëm loo Yàlla. Yàlla nañ Yàlla wërsëgal gàddaay googu, te buñ demee buñ dellu ci ñu lab ci péeb Yàlla ji rek. Waaw, ndax foofu, waaw, loo xalaat ci bànneex mu ngi fa, loo xalaat ci taar ak noflaay mu ngi fa, leneen loo wuti rek ba bàyyi loolu, loolu feebar la. Nit danay feebar a feebar feebar bay mut suuf. Xam ngeen ne suuf neexul kat, waaye feebar ak ko yóbbee. Nit danay feebar a feebar a feebar ba lu dul Yàlla di neex ci xolam. Xam ngeen ne lu dul Yàlla neexul kat, waaye feebar ak ko yóbbee. Su ko defee nag, gàddaay googu nag moom la doon yonentu junj ci hadis bi ne daa bàyyil maa yaribu ko loo am sikk ilaa maa jëm ci loo xam ne laa yaribu ko amul sikk, mooy del wut la wóor ci mbir mu nekk, wut ci xaqiqa loo xam ni wóor na la. Looy wuti rek demal ba mu wóor na la nii la nga def ko. Sa borom nag moo gën a yee ci yow, fexeel ba xam ko rek laa wax de, xam gu wóor. Yal na Yàlla wërsëgal loolu. In uridu ila islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.